On continue de plus en plus belle. Lii nag bokk na ci cas yi nga xam ne tamit en cours de route lañ ñu ko envoyé. Moom mooy que ni soirée Ibro Nadio bi passé dañu ko mujj arrêté parce que artiste bi biir buy métti moom moo ko daane ci kaw scène bi. Xam nga showbiz nag dafa xaw doy waar. Ñii ne nañ dañu koo liggéey, ñii ne nañ biir bu daw la, ñii naan nañ temps yi dafa téye buzz yi moo tax nawle artiste mi jug ci kawam la. Est-ce que mos nga gis artiste buy def soirée wala dara mu arrêté ko parce que biir yu métti moo ko daaneel?
Mais bëri na.
Ah di
Tey ñun ñii sax daf ñuy dal, da ngay daal di ñëw, loolu mën nga am ay migraine. Ah, nit ki.
Mais ñi naan liggéey la nag.
Non.
Am na ñu koy ñaawal de.
Yooyu nee naa ko mënut a ñàkk.
Naan Ibro Nadio dañu koo liggéey.
Chaque jour ñii dañuy gisee fii, ñii gisee fii.
Parce que Ibro nag ni muy def faay fii.
Non, du loolu.
Doy na waar de. Gars, est-ce que juguñ ci moom?
Xanaa xamoo Répétition sax dalay dog.
Ah.
Mun nga sax dog.
Jàpp ngeen tooy la, artiste ñi ngi faju de, ñi ngi lekk di naan di def
Si si mun nga dog mala nga tooy. Mooy loolu, mais loolu bu mu ko.
Mais bu doon dog ak tooy la, mun na dellu si waat ci scène bi, mais arrêté immédiatement.
Mais arrêté, c'est très normal parce que nit ki tamit nag, nee naa ko feebar moom moo ëpp doole nit ki.
Bu doon liggéey la, par exemple liggéey la, loo ciy wax?
Ah, bu doon liggéey la, mu nit ki artiste bu toll ni moom doful dina jàpp ko. Man mii di wax ak yow dofuma, dina jàpp ma ba ñëw ci plateau toog ni këmm ni bopp newi, laalu ma, ragguwuma, sanguwuma, toog duma ko def.
Moo kii wër na.
Nan waxante Yaa ngi dégg public bu mel noonu di ko seetaan, du taxaw di seetaan di bàyyi noonu boppam. Waxtaan dëgg ci la. Am na leen loo xam ne sax si nit waru ko sax xalaat. Parce que génn télé, génn li nga xam te ni sur scène, nekk artiste, nekk benn homme public wala femme publique, c'est pas donné à tout le monde. Kon xam nga doo nekk cuune taxaw di bàyyi sa bopp.
Te liggéey te yàgg nañ ko fekk ci métier bi.
Mooy loolu, te liggéeyante du fi jeex. Waaye yow def li muy yéen, yow da ngaa neex.
Waaw, artiste
Des fois nga xëy war a dem defi ci programme, toog ni këmm ni bopp néewi, doo buusa fi nga toog. Mais yow milieu yépp moo am yooyu, kenn mënu ci dara. Moo tax nag fagaru moo gën faju. Yow canaliser sa bopp, aaral sa bopp, murer sa bopp, sécuriser sa bopp ba lu la songu daan.
Mais loolu du yàqal dara Ibro Nadio?
Noonu moom koy yàqal. Ibro Nadio xale bu ndaw la, l'avenir est devant lui. Am na popularité bi, xale yi bëgg nañ ko, ñi ngi koy baale ji, mën na li muy def, macha Allah. Lan mooy problème bi? Mais bu mu sax focus ci côté boobu.
Est-ce que cat topp ko? Parce que ne woon na fi jot na nag réew mi xam ni dama mën a way.
Waaw.
Ah.
Bu ko cat toppee it tamit, cat dina ko bàyyi, ndax cat moom defe naa ni moom dëgg neexul fii, ñëpp la cat topp.
Ah.
Képp kuy génn moom.
Damaa musul gis ci histoire musique sénégalaise soirée artiste bi di woy en pleine scène mu wàcc ndax biir buy métti ko jàpp.
Mais yow.
Public bi ñëpp di ngum-ngumi naan lii baa jàmm la, ñi naan liggéey la, ñi naan biir buy métti la.
Waaye yow ñaata artiste nga gis ñu taxaw ci seen chaîne, taxaw di way, jékki-jékki daanu dee fa?
Mais pas Sénégal, yeneen bitim réew yeeg yooyu noonu.
Waaw, wala après show du fi jeex. Ñaata nit ngay gis ci biir stade tax foyer dal na ko ci biir stade, mu en plein football mu gaañu. Yooyu nitu moo lay wan ni chaque jour sama maam moo tax maa ko bëgg.
Mais kooku neewul.
Boo waxee mu ni ma àdduna le mort.
Dimbo loo.
Dee du tàggoo.
Kooku neewul bëreet rek dee de, football na lu yàgg, mais kii wayul dara.
Waaw.
Waaw, mais loolu du dara.
Te encaissé.
Te encaissé ba ko neexee, mais ay fan sam dañuy comprendre.
Mais Jumbo, noo gisee kaaw ba Ibro Nadio? Soirée bu ñu arrêté parce que biiram mooy métti.
Ah, baax na.
Ama man la Non, ama man la mooy sam problème.
Yow mi yàgg, waaw.
Xam nga artiste Sénégal dañoo mëne bu ne. Xam nga léeg-léeg da ngay gis artiste boo xam ne day bëgg a dabi Waly Seck. Yaa ngi dégg? Bu ko bëggee dabi, bu gisee affaire yi kii day ci ay calcul mental la koy teg pour dem yoonam.
Ah, ni ma jàngatee sa wax daa, est-ce que man permettre nga ma wax ko li nga wax ni?
Non, loolu yaa xamaa sa xalaat laa.
Jàpp nga ni kon booy buzz lay def nii?
Non, xam kaay ma wax la benn affaire rek.
Ah Jumbo, wuy ma bara rek.
Non, dama lay xam nga tey yow mënuloo.
Jàpp ni Ibro Nadio biiram méttiwul,
Waaw, non, dama lay wax fu mu toll nii, xam nga lu biiram metti nii mu dem du tëggaat soirée bi ni ñu jëndoon bee ñëw leen duggaat bi.
Mukk kay, boobu kay faat na.
Kon Ibra lan lay def nii?
Ah, buzz wala.
Non, man kay yow laay laaj.
Yow mii
yaa ma laaj, ah, yaa ma laaj. Ah, man ay Ibra Naajo.
Laaj gi kay maa ko
Yow lay laaj tey.
Non, man yow laay laaj, ah. Yow laay laaj, ah.
Jimbori.
Parce que tey
Dama ne la ndax jàpp nga ni Ibro Nadio biiram bi nit ñi li ñuy ngawti ngawti naan liggéey la ak feebar la.
Non.
Yow nga ne ma wax ma jàngee ci ni buzz nga jàpp.
Non, xam nga non. Non, man xam nga dama fi gisoon koo xam ni ñoom dañoo créer buzz bu mel noonu ba koy jiiñante ba ñu nekk ci ay coow. Lu dëgg. Xam nga tey mbalax, ma wax la benn affaire. Man am na yoo xam ne ñoom ñoo ko ci dugalal seen bopp ba ñu wan ñu ko, ñun ñu gis ko. Tey jii su fekkente ne sa biir day metti, loolu d'accord nañ ci. Biir day metti, d'accord nañ ci. Mais tey jii boo ma wanoon réaction biir buy metti, xanaa am la góor bu biir bi di metti léeg-léeg, ah, xoola dafa am réaction bu mu koy defee nga xam ne biir bay metti. Ñun góor lañ.
Réaction bi mu ko defee.
Non, dama ni Non, góor lañ.
mooy tax nga xam ni non, yow li nga wax. Waaw.
Yaa ngi dégg? Parce que léeg-léeg
Des fois tamit nga dem ñu naj la, doo mën a yegg ci suuf sa biir di métti.
non, xam nga daanu, xam nga daanu daanu la de.
Non, kii fi muy waxee yow déggoo ko de.
Mais am na daanu, am na daaneel sa bopp.
Parce que label bi Ibro Nadio nekkoon.
Yaa am na ñu daaneel la.
Waaw, parce que label bi Ibro Nadio
Yaa
Am na un
nekkoon.
non, boo doon daanu nii ci suuf.
Waaw.
Déedéet, daanu nii nga fi wax, maa ngi lay dégg.
Xam nga daanu. Non, waxuma lool de. Yaa ngi dégg? Dama ne tey jii, xam nga tey exemple laa la wax.
Aji maa lan moo ko dal tey?
Dama fole.
Exemple laa la wax. Xam nga tey dama lay wax benn affaire.
Waaw.
Wala dama lay wax benn affaire.
Waaw.
Xam nga artistes yi nii tey, yow boo ñëwee nga ni ñu Ibra Naajo, Ibra Naajo sax jàmbaar la, comme fexe na ba naajo ji jàll quoi. Yaa ngi dégg? Tey naa Ibra Naajo.
Ibra Ñam bi ngay dégg nekkatul naajo.
Waa léegi Ibra Naajo tey jii su ma toogoon fii yow léegi léegi nii, kenn waxul Ibra du jàmbaar de, ne la wayal ma ñetti wayu Ibra yoo xam, doo ma ko wax.
Jot naa nag réew mi ñëpp xam ni man mi dama mën a way.
Man mën naa ko.
Waa demal, demal.
Loolu dégg naa ko. Ak ban ak ban boo ko tàccoo xale bu xaw ma lan boobu.
Waa yée way la.
Ban xam naa ko, waa Parcelles.
Wuyaay ree na ma nga leen mooy lan la nga ne.
Ibro ñëw na.
Yée way la. Non, dama lay wax ne la xoola kaa wax la dara, xoola dama lay wax ne la man de yéenewu ma ko pour biir buy metti, mais bu dee lii da koo def pour nga xam ni
Wuy sama tay. Waaw.
Loolu mooy ñeexu day.
xam nga tey gars yi indi ko pour affaire buzz wala yu kenn xamul. Yaa ngi dégg?
Aji maa doo rek la.
Wala ci kanam tuuti mun na ko yàqal, mais nee ko bu fekk bu fajee biir bi ba bu mettee, bu biir bi wéree, ñi daggoon billet tey xaar mu way na ñëwaat, ñooñu dugg mu way.
Aji
Mais da koy def.
Yaa ngi dégg?
maa Jimbori nee na Ibro Nadio li muy def nii buzz la.
Mais yow Ibro Nadio ban intérêt la am taxaw tey di def jeu bu toll?
Mais soo bis la.
Bàyyi ko rek, kii dafa dof.
Ñoom gisoon nañ fi gaz malan gaz boobu noonu ñu pompoon ci seen boîte bi ba Omaro génn di wax. Ah, gars yi après à la au finish amul benn preuve.
Waaw,
Non, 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 mais déglu ma.
Gars yi ne kon ñii buzz dañ doon wut.
ñoo ko créé, ñoo ko
Lii boo amaatee dañ naan ci
Yow bàyyi ma ak kànda Yàlla bi.
créé ba pare toogaat am fitut jàkkaarloo ñun naan ñoom ñoo ko créé woon.
biir. Waaw, dégg gis nga waaw.
Yaa ngi dégg? Kon gis nga Ibra Naajo mi, xoola góor bu biiram di metti. Yaa ngi dégg? Est-ce que xam nga góor bu biir bi di metti, góor benn butit la, jigéen ñaari butit.
Waaw.
Góor bu biir bi di metti mënul dox deux pas, day daanu.
Dëgg la waaw. Waaw. Biir buy met ak ah dañuy dal sax.
Man góor laa, yow tamit ñun góor lañ. Góor aji maas, jigéen rek la biir bi di metti.
Waaw, man fi ngeen di dalee lépp xam naa ko.
Waa xaaral ma wax la, jigéen la biir bi di metti muy dox, mais góor xanaa amoo bu biir bi di tànk mu naan xalab.
Commence kañ nga ñu bàyyi.
Ma ni la
Waaw, c'est vrai.
Mais ko xam ne yaa ko jàpp doxal sa bopp wàcc, ah day na waar de.
yow bàyyi ma ak kànda
Buzz wala du buzz?
Waxal rek.
du buzz.
Mais Adji Mass foo ko teg?
Ndax li tax du buzz dafa nànk. Gis nga Ibra Nadio profilam,
Kii xool ay Ibra Naajo nii, ñoom ñëpp ay xaritam la.
Non, waa suba teel laa mel sax.
charisme, ah wax ko ca kaw nag tubaarikàlla.
Jaa
Dégg nga, ah waaw, dégg nga comme bokk na ci buzz bi.
Man je suis tout dans tous les sauces. Man kenn du ma canaliser, kenn du ma tënk. Je suis omelette là, je suis valable pour tout le monde.
Waaw.
Parce que macha Allah, Seck Mariasine may sa biigi, sama deret la, sama famille la. Déjà maa ngi Sen TV pour dire tey sénégalais buñ may xaar ci télévision Sen TV la ñuy xaar Adji Mass Gueye, buñ may xaar à travers site internet Feeling Dakar lañ may xaar. Mu muy di sama mbokk, di sama xarit.
Ibro buzz la wala du buzz?
Yaa ngi dégg?
Nga naan du buzz. Foo ko teg?
Suba teel Matar Diop di sama góor, di sama xarit.
xam nga la yow dugg nga foo xam ne xoola bu tàggee boppam rek
Ah kon Matar kay
La joorey
émission bi jeex.
non, defal ndax attention.
maamam,
Mais yow
Arrêteel tagg gi dafa gudd de, ay maama ma bari, ay maama ma bari.
non Jimbori,
Arrêteel tagg gi.
la joorey
non Jimbori,
Yaa ngi dégg?
maamam
non Jimbori, non Jimbori, plateau bi duñ ko def loo xam ne dañ ciy tàgg nit ñi, xam nga moom mii.
Xoola wuy ma wala kii déglu ma wala ay maama ma bari, bu limee maamam émission bi jeex.
Non, moom moo tax ngay défendre Ibro Nadio naan du buzz.
Arrêté ko nga laaj ko.
defal nank def man miinuma Ibro tubaarikàlla.
Ah mais ni nga waxee noonu la niru. Ah mais Matar la si Matar la ne.
Kooku la jooray maam joba juba joxee njaay
Tey nga dee.
Dégg
Ay waa
tengi jolati
nga,
ji wax naa la.
saar maa ko bakk ay bal.
dégg nga, dégg nga, dégg nga, dégg nga, waaye Matar tax.
Waaye dama ni du buzz. Ibro xam nga ku ci nekk xam nga sa ay foleem. Tey jii man Yàlla may na ma loo xamante ni maa raw sociologue. Si je te vois rek, je sais les capacités, les caprices et les engagements yi nga sañ a def.
Sa waay wuy ma jàmbaar,
Mais avec profil Ibro, non, laisse tomber aussi.
jàmbaar
C'est pas des jeux, c'est pas des buzz.
Mais bu ñu tàmbee def genre ma permettre ma laaj la.
Il est gravement malade, il n'a qu'à d'arrêter le soir,
kii wuy ma
Mais
aller à l'hôpital reposer, bien soigner jusqu'à wér, mu ñëwaat def soirée.
tu as des preuves sur ça?
C'est ça.
Oui yaay.
dañu la xam nga Hitler bu est-ce que xam nga bu musaan di génn dañuy tëj ndaama yëpp
Je suis fatigué.
Waaw.
parce que dafa ragal ndaama. Kii ndaama la, ndaama day bëri sobe.
Non, kii Matar tax muy
Man duma ndaama, man tay
Yaa ngi
défendre Ibro sax.
standard la, duma ndaama.
yow ngay ndaama mu naan maan
Xaritu Matar Diop la moo tax muy défendre Ibro naan du buzz, mais gis nañ fi buzz yi mel noonu di jógee di amoon ci côté boobu noonu.
non.
Wuy sama biir baa ngi metti. Ah dar
Matar nekkatul foofu de.
Matar nekkatul foofu.
Sama biir baa ngi métti.
Kii Ibra Naajo nekkatul foofu.
Eh yow Mohamed, dama problème moom.
Sama biir baa ngi métti biir Feeling Dakar. Ay lii cat la di ñëw fi tey, sama biir métti tey. Auzu billahi, maa ngi wàccu.
Ay waay, ay waay, ay waay, lii cat dëgg la.
Mun ngaa yam wala mun
Mohamed, cat moo toog wala luy sa problème? Jimbori, nga ne Ibro Naajo nekkatul fi Subatel musique.
Dégg naa nekkatu fa di.
Ah, kii di génn rajo kili génne clipam bu bees ñi nga ne nekkatu fa.
Non, nee nañ Ibra Naajo nekkatul suba teel. Loolu laa dégg daal. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Man daal xam nga Ibra Naajo fu mu toll nii li muy def nii réussir na ko te yéena ko ci jàppale. Xam nga lu ma xam man, bu biir bi wéree na ñee daggoon seen xaalis na ko na ñëw ñëwaat dugg mu way.
Mu way soirée.
Yaa ngi delloo xaalisu jàmbur yi.
Ah.
Yaa ngi dégg, loolu laay wax nii parce que Ibra nag ba muy wàcc moo doxal boppam wàcc. Daanuwul, kenn jàppoowu ko.
Jimbori ba.
Yaa ngi de.
Jimbori baal booy bi ngay wax waay.
Eh man dama sama xalaat laay wax de.
Waaw, Sa xalaat.
Yaa ngi dégg. Mais man daal góor laa ba pare, góor bu amee benn biir bu ko mën a teree way danaan lafis daanu. Yaa ngi dégg? Gis nga showbiz fi ñu ko bëgg a teg nii, wax dëgg Yàlla, xam nga ndono wax naa la dafa foor. Defe naa Youssou Ndour bàyyeewul nii aar bi, Thione Seck bàyyeewu ko nii, ñoom Ismaël Lo bàyyeewuñ ko nii, ñooñu dañ daan way ba dugg boîte vocale. Boo duggee ci ñoom loo leen jox vraiment moo tax tey xoola musiciens yu mag yi li ñu am ci aar. Yaa ngi dégg? Est-ce que gisoo mu barkeel? Parce que wax daa métti boo ko weddee.
Ñoom daañu fi nekk di buzz ak yooyu,
Xoola may ma tuuti. Wax dafa métti boo ko weddee, demal ci xaj buy baw nga dem ca taat wa gis na taat way def. Dañ daan waya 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 way ba sonn, loo leen jox mu lew leen dong. Mais boo yi léegi dañuy ñëw, xam nga tey ñu si bëri ci musiciens yi ma gis benn single ñu luyee appartement jàmbur, luyee oto jàmbur ak yooyu. Moo tax yée ngeen mbër yee jàmbaar nekk way, loolu daawul nekk way di warul nekk tem, kenn waru ko protéger BGA.
Parce que
Yaa ngi dégg? Parce que boo ko deful appartement baa ngi lay xaar.
Waaw.
Ñeenti simis, ñeenti tubéy, àbbu oto jàmbur di mbët fëtlu fu ne nga dugg fa. Yaa ngi dégg? Loolu nañ ko bàyyi tey way nit ki boo tey jii kii naka la tuddati boo préparé soo yow xoola yow lii rek dafa lii ba pare lii dafa rey aar. Xam nga lu tax? Artiste bu nekk war nga am sa docteur, am sa santé. Waxal.
Waaw.
Artiste dëgg day am docteuru boppam boo xam ne moo lay seet, di xool sa santé, di xool sa lépp.
Moo koy saytu, waaw.
Mais tey jii boo yéegee fii tey yow nga ni sa biir moo la jàpp, kon yow respecté woo li ngay def. Xam nga respecté li ngay def, xam nga si lan lay doon. Tey jii man suñ may déglu sama santé dama koy xool pour ñi nga xam ne heure déglu bu jotee pour ma mën a am sama santé ba heure toppkaa bu jotee ma ñëw def ko.
Dëgg la.
Am na wala amul?
C'est vrai.
Mais doo créer benn show boo xam ne xaw ma da nga koy def, xooloo sa santé, xooloo dara, nga ñëw ba bis bi def lii dem sa yoon. Yaa ngi dégg? Te dañuy gis say moroom di ko def, ñun tamit dañ lay canaliser comme ñooñu rek. Waxa rek.
D'accord.
Parce que nagu saara ci toolu saara lépp saara laa.
D'accord.
Yaa ngi dégg?
Adji Mass, ñu boucler Ñu boucler cas Ibro Nadio bi nga xam ne biiram da doon métti moo tax ñu arrêté ko soirée bi.
Loolu mooy wax. Waaw.
Man de jàpp naa bu dee buzz la.
Moom daal bu biir bi wéree na dellu si.
Waaw, man daal jàpp naa bu dee buzz la, buzz bi baaxul parce que ay fansam dañ fa ñëw fees fa dell doon ko baal si.
Ban intérêt la am di def lu buzz? Non, na arrêté loolu waaye.
Je pense pas Je pense pas que ni buzz la quoi.
Non, du buzz waaye.
Ah.
Parce que ni yow nga préparé sa soirée déjà, préparation soirée rek c'est autre chose. Nga jóge ci préparation bi daal di ñëw ak say musiciens, daal di def déplacé wu, daal di yàq say nelaw, indi sa li nga xamante ni moo di orchestre bi, sañ sa yére, ñëw di créer benn buzz boo xamante ni c'est un peu banal. Ban sens la am? Amul intérêt bi.
D'accord.
Il est malade, il est malade, ñu ko ñaanal une très bonne guérison. Après il continue ses soirées.
Ses soirées.
C'est plus correct que créer des alibis et faire de fausses informations et de Du la laale.
Uyaay uyaay. Adji Mass, Yàlla nañ la dàq yow Adji Mass. Allez, merci à vous, continue de plus en plus belle 20 heures moo.